Asalaamualeykum mbokk yi safoo di seetaan Khass TV. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu di la ziar. Tey moom, macha Allah, macha Allah tey. Waaw, tey dag maa liggéeyloo ba ma tas. Tey moom, tey dag ma liggéeyloo ba ma tas, yaram yëpp ay métti fi mu nekk nii. Waaye xam naa man maa la topp. Mais sëñ bi, félicitations. Comme que yow nee nga yow léegi doo Gambien, ab Sénégalais 100% nga. Gambien yi wuy déglu leen ko bu baax nag. Ah waaw.
Jaw.
Waaw.
Dama ne la.
Waaw.
Gambie, Sénégal benn dëkk.
Waaw.
Waaye su may far nag.
Waaw.
Sénégal laa yéene ndam.
Gambie naan.
Tubaab bi ñoo ñu séparé, Gambie Sénégal benn dëkk.
Man tey Gambie laa faraloon.
Waaw.
Man tey Gambie laa faraloon tey.
Ma wax leen fii yow jaw ci naar. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa leen di ziara, di leen ñaanal Yàlla jàmm. Jaw nag tey li xam li mu defam, daa xëy ñëw ni ma man daal sëñ bi damaa teg ci naar bi. Ma ne ko luy naar bi? Mu ne ma Gambie laa teg. Nee naa daal Gambie du ñàkk match bi te du am rouge te man ko ah jaw, waaye daal xoolal daa ma day gagné. Ma ne ko jaw teel, waaye daal fa mu mujjee naan félicitation Sénégal. Kon nag moo lay wax ni Gambie ak Sénégal benn la. Lu fekk nga bàyyi Sénégal teg ci naar bi, teg Gambie, wóolu wër nga Gambie yi. Di leen encouragé, di féliciter Sénégal, di la wax ki leen gagné gagné na ku ne aussi quoi. Gambie ak Sénégal benn dëkk la, maam ak kii la daal, ñu ñëpp bàyyi ko xel. Ah, di kontaan. Jaw di la wax ni dañoo dugg ci, waxoon naa la ko fii, élection 2024, di ñaan Yàlla ñu fekk ko ak man ak tal. Waaye giiñal naa la ci Alxuraan, mas nga dégg xaas di waxantu? Damay gis kuy jógee kaso di dem këram. Barke yonent bi, wallahi. Bindal, bindal, bindal. Ah, la ma la waxoon fee ni la bindal, la ma la waxoon ni la bindal. Ah.
Moo tax keroog suñu émission bi njëkk bi.
Ah.
Nga wax si Ousmane Sonko ne tekk tàgg émission bi.
Déggoo ma de, déggoo ma de. Lii kay maa la ko wax, bindal, di nga ko gis. Ñaareel bi mooy wax naa la ni surprise biir Sénégal di nga ko gis. Loolu moom werante wu ma ko. Waaye jaw, wallahi barke yonent Yàlla Muhammad, xam nga xaas moom dépassé na lu bare bari, loolu moom wóor na la. Ndax du looy ut. Ma gisaat loo xam ni loolu nag nu ma méttee la ci benn côté, mooy jaw benn jabaru kilifa bu xam ni ndeysaan dina amee feebaru xel. Wallahi bis bu ñu ñàkkee, Yàlla xam na ko ak yonent bi, li nekk ci ñoom seen loxo. Bindal, yaa ngi Sénégal, maa ngi Sénégal. Ndax li ñu yoroon dañ koy ñàkk.
Ah yee, ah ma noppi, waaw. Wax ma dara, waaw.
Dégg nga.
Sama xel ñaaw na.
Léegi acca ñu dem ci xam-xam. Dimbali naa la foofu.
D'accord, léegi.
Dama la bëggoon ni la jaw dàqu ma, maanaam li xaas di gis tollul jaw ci, maanaam li jaw di ci tollul xaas ci we.
C'est que xam nga affaire lan la. Dama doon xool nag, xool saa bopp tuuti, doon seet seet.
Yow xala xam nga jaw, xam nga li xaas di gis moom wóor na la ni mare di taali. Yaakaar naa ni bëri na luy xew te nee naa la jaw nii lay demee. Waaye wallahi jabaru kilifa bi ma lay wax, bu ñuy ñàkk li ñuy yor, wóor na Seyduna Muhammad mi amee feebaru xel. Te dina Sénégal yëpp dañu mujj wëlbati ko yërëm ko, li maa la ko wax. Ndax du ko attana ak it fa mbir mi di ay gid, fa mbir mi di loxo yi muy jóge ak loxo yi muy dem da koy bett. Fekk boobu Yàlla programme na programme ba tey ba tey. Kon jaw dañuy jug jëw ci ndaw.
Waaye waa xaaral.
Ndaw lu jug, waaw.
D'accord.
Ayca.
Mais xam nga dama am ay Soppe yoo xam ne dañuy suivre làmb di la déglu.
Question. Waaw. Waaw.
Benn une minute sax.
Waaw.
Nga may ma noo jàngatee face à face démb bi.
Eumeu Sène.
Eumeu Sène, Sa Thiès. Ah, noo gisee plateau bi, Balla Gaye 2. Maanaam complicité boobu nga gis foofu noonu seen diggante. Loolu moom.
Waaw, moo lay wax ni làmb évolué na te lii la ñu soxla Sénégal. Xam nga dafa am ñaar yu ma jàng ci Eumeu Sène, maa ngi koy nuyu au passage. Mooy dafa oyof, dafa firi, te teewul bis boobu egsee mu wane gaynde. Man loolu laa gis si Eumeu. Maanaam bu ngeen nekkee signature, maa ngi kaf, mu ngi reetaan, bu bis baa maara deytaan. Salif moom bu ñëwee moom, bu bis baa arbitre bu ne pour moom koo mën a doon ci kaw su boo taxee sa kanam, kanam moo la mën. Moo tax làmb jooju li Eumeu wax rek, su wàccu mi kaayam sax bu ñu xefee duñ gis nangam. Kon nga xam ne làmb ji du yomb, làmb ju gaaw a gaaw a gaaw dina ko doon, ndax làmb la boo xam ni wallahi maa la wax loolu, làmb du ko gën a yéeme. Di nuyu au passage Balla Gaye 2. Ah, Siteu woote na.
Omar nee na ko nañ yóbbaale avance ko rek, combat yooyu, combat yooyu taxaw na te combat du ko dàq aussi. Tapha Tine wax na kon Yàlla nañu Yàlla may ñu fekke ko jàmm. Gris Bordeaux wax na moog Ama la yaakaar na moo tax ni nag Sénégal xam man dama bëgg sport, man dama bëgg làmb jaw, ndax làmb man li jaw di xool ci làmb ak li xaas di xool ci làmb bokkul. Xaas day xool ci làmb leneen te jaw la muy xool ci làmb bokkul ak loolu. Xaas buy xool ci làmb mu ngay gis loo xam ni jaw ci boppam gisu ko. Kon làmb dafa yéeme. Kon jaw loolu mooy yëf ya. Deuxièmement jaw, damay dugg ci ndaw. Lan mooy dëgg-dëgg ndaw? Lii nag jigéen na bind, góor na bind te noté. Jaw, nit bu juddoo ñu ne kat ah xale bi juddu na, réewle nañ waajur wa, ñu ne lan la, ñu ni góor, lan la, ñu ni jigéen. Liir bi juddu yuuxu, dégg nga, ah bu yuuxul ñu ne nañ ko dóor parce que bu waxul baaxul. Mu bëri mbir yoo xam ni actuellement tiim na. Léegi xale bi moment boobu nit kaa ngi ko dàq ci biddéewam. Ci biddéewam nga dégg ñu ni xale bii juddu de na ngeen ko bàyyi xel, kilifa la, te boobu xale baa ngi jooy jooyi liir parce que biddéew ba yaay ju ko jur ak papa ji sa xale bee ko raw. Mag ñi foofu lañ doon xool, ñu ni ah xale bi kat kilifa la, na ngeen ko bàyyi xel. Rab ni bërët ndax gis na biddéew ba, topp ko ba ci biir yaayam, mu ni kii ëmb kii war a judd war a doon nangam, du ma ko seetaan. Cat ni bërët ni kii jaw mi war a dem fii am lii ak lii, du ma ko seetaan. Léegi nag jaw ni bërët commencé jug, macha Allah. Moment boobu rab a ngi def effet, cet a ngi def effet, ndax ci biir biddéew boobu ak bayre bi mu àndal da nga gis ko ah sa doom ji nangam, cat jàpp na ko ca boobu te xale bi dara sotteegul. Ndax am na ci ñoo xam ni ba ñuy juddoo ñu tëral leen la leen cat jàpp, moo waral liir boobu day feebar di jeex, di feebar di jeex, di feebar di jeex, parce que làmmiñ ba ko jàpp ca biir lal kaw lal ba la ko fekk, parce que dafa am làmmiñ bu ñuul, am bët bu aay. Est-ce que yaa ngi may dégg? Catu làmmiñ ak catu bët bokkul. Léegi jaw ni bërët jug, ñu ni mu ngi dem di jàngi. Mama boobu jaw xel mi neex na torop. Yaay ji nag sàggan.
Sàggan bi mooy?
Sa doom juddu na, gis nga li ngay gis ci moom, ndax des fois nga xool sa doom am loo yëg, wala xale bu juddoo même boo yëgul dara it nga war a xam ne kii am na responsabilité bu mag boo xam ne Yàlla jox na ma ko, ndax maa ko indi àdduna doon nekk xaw ma xale bi lu mu doon. Est-ce que dégg nga wax bi? Léegi foofu nag nga indi musluwaay. Mag ñi ñu ni musluwaay foofu la jamono boobu nag mooy doon gàncax bi nit jël dem ji ko ci tool di ko roose pour mu sax, bu ko sottiwul ndox lu garab gay def dee. Waaw, muy nit ki nga xam ne bu juddoo war a laal la mu warta laal, làmmeñ jatt na ko wala rab njatt na ko, fan lay mujjee? Dafa neexoon xel, waaye moom da jekk na jekk bëggatul sax la mu nekkoon. Moom jekk na jekk buy jàngi feebar, moom jekk na jekk day mënatul dara, moom jekk na jekk, jekk na jekk rek ngay dégg. Bu dee cat, olof ni la bu reyul semmal. Waa naka lay semmalee?
Waaw.
Jaw mu ngi waroon a liggéey ba fi jaw war a taxawee, mais jaw mënatul taxaw dara, mënatul téye dara, day saxaar rek waaye du tàkk. Jaw bu téye woon xaalis ni lii laa koy def, feebar wala mu am def ko ci ku feebar, wa ilaa it xaalis ba dana génn mu pare naan naka la xaalis bi di génnee. Moo tax am na ñoo xam dañuy liggéey ba nit ñi deewee du ñu taxawal kër, du ñu yor oto, bien sûr. Léegi ci biir cat boobu du yem foofu non seulement jaw, mais cat day dem ba tollu ak yow niveau boo xam ne mara day taali. Xam nga mooy ban niveau jaw? Day évoluer. Léegi bu évoluer dem ba tëj wërsëg bi, léegi nag mu ni non, léegi du yem ci wërsëg, léegi nag yaram bi di diis di ñëw, yaram bi di tàng di ñëw.
Ba li ngay nelaw di tay doo jóg.
Non, yaram bi day diis di tàng.
Di tàng.
Parce que cat des fois nga dem ci sëriñ mu la ndoxum siti la, ndax li sa yaram di tàng fekk làmmeñ yu bari ci sa yaram daf koy def.
Xoolal loolu, d'accord.
Est-ce que dégg nga ma? Léegi moment boobu nag cat egg ak yow foofu, fekk du benn dox na sa diggante nit ñi ba ku la war a jariñante léegi déjà loolu du échoué. Koo lebal lu baax daf lay fay safaan, nga leen di mere, fekk cat bi ci yow tax na nit mënatul jëflante ak yow wala mënatoo neex nit. Parce que booy xool nit, li ngay gis ci moom ak bu la nit di xool li muy gis du bari, ndax bu lay xool da lay jéppi, ndax yaram sa yaram tey mu ngi mel ni nga takk rip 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 ak huile, nga ñëw fekk ma ma sol lu weex tàll, nga bëgg maa laal. Wax kay, loolu mooy ki am cat ak ki amul cat.
Gis nit di dem ci sëriñ naan man képp ku ma fayoo lu baax.
Déedéet, déedéet, cat da koy def. Deuxièmement, jaw ngay dugg ci mbooloo toog, nga dem ba naa ba man xanaa man nekkuma ci biir mbooloo mi, ndax doo dégg sax sa tur, kenn du la xool, kenn du wax ak yow, fekk cat boobu ci sa ndaw la. Kon kan moo am responsabilité foofu? Waajur bi. Da ngay gis ñoo xam ni la ca seen maam àndoon ak seen maam, moo xam mu nekk tuur, moo xam mu nekk jalañ, ba xale bu juddoo loolu sonal na ko. Am na ci koo xam ni nee na même jour la doom yi dee, te ñoo bokk même ni ñu deewee, te tuur la.
Tuur.
Parce que bu gisee jaan bi, moo ma ko nettali, nee na bu gisee jaan bi rek mara day taale, dafa gis jaan bi ci bopp xale bi, xale bi di sukuraat, mu tourné waat gisaat ci beneen bopp xale bi, xale bi di sukuraat, ñoom ñaar ñëpp ñu dee. Moo tax Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum mu ni yàcc rek wóorul, nee na loo defewul ni Yàlla du ko seetaan, seetaan na lu ko raw. Jaw yaram dafa am lu mu soxla, dafa bëri ay mbir yoo xam ne day wër nit te pour nit attan ko jafe. Léegi nag nit bu sëfewul boppam ci sangu, mu ngi lor boppam. Loolu ñu mag ñi di wooyu loxo bu bët, rab dana ko def, cat dana ko def, mais dem naa la tojal bu ci nekk nam koy defee. Jaw bu dee rab la, da ngay def sa xaalis fenn mais doo ci gis ndam, doo ko ci jëlee. Mën na sax xabtal nit ka nga jox sa xaalis mu lekk ko, mën na sax xabtal nit bu dee liggéeykaay bu ko commencé du ko àggale, muy yàqu di toj di fett. Bu dee oto même chose, boo ko ci jëndee muy dal ci lee dal ci lee, parce que bu dee rab daf lay xabtal sa xaalis na génn rek. Bu jaw ñëwee wax la dara sax nga ne ko am dew def am am am, doo ko tey pare naan xaalis ba fan la jaar. Bu dee cat nag, li waral ñu naan la da ngay saxaar waaye doo takk, loo dugal sa xaalis day yàqu, day yàqu. Magasin doo jaay, oto doo ko jariñoo, kër doo fa dugg. Kon ute na. Léegi jaw, naka la nit ki di xamee ni dañ ko dëddale ak nit, ak naka la nit ki di xamee ni dañ koo dott jëmale ko ci nit?
Nan la koy xamee?
Jaw, nit ki boo ko dottee jëmale ko ci nit, foo déggee turu kooku sa fit da daan tëf.
Day tiit.
Ah, am na ñoo xam da ngay dégg mu ne man foofu tuddee di damay tiit rek, fekk boo dañ koo dott.
Ku ko doot?
Ah.
Damay tiit rek de.
Waaw, bien sûr, foo déggee diw rek nga ni të, sa fit ni tëf, nga mel ni ku tiit, wala buy ñëw sax nga tiit, loolu mooy dott. Wala lan mooy dëddale? Ñaar dafa am ci dëddale. Bii dañ koy def ci safara. Bu jaw génnee gisee woo leen, namm nga ko. Bu ne asalaamaaleykum nga ne waaleykum salaam, bu indee rideau bi bu seen kanam jàkkaarloo weer, dootoo ko sax bëgg a gis, da ngay mel ni ko gis say butit. Boo déggee turu jaw, bu dee tey bi ñu def ci wanag moom, boo déggee turu jaw sa xol naqari, doo bëgg a gis jaw, doo ko bëgg a xool, jaw rek ngay jéppi ci àdduna. Bu ñu ko defee jëkkër ak jabar, bu ñu bëggantewoon ba am njaboot, dootuñu bëggante xoolante. Te jaw bëri na ñoo xam ne waxuma la sax ci jëkkër ak jabar, da ngay gis wujj yoo xam ne dañuy dëddale sax doom ja ak baay ja. Ngay gis baay ba jur ay doom, am ci ñoo xam ne buggul leen, daf leen di jéppi ba mara day taali. Nga gis ñoo xam ne départ bi dañuy bëgg doom jooju ba mara day taali, mais dañuy jékki-jékki bañ doom ji ba mara day taali. Nga gis bu dee ku bon dëgg, jaw mu ngi liggéey di avancé, day dëddale ak jaw liggéeyukaayam. Jaw bu bëggee dem liggéeyukaayam rek, mën na dem bay bëgg jubu liggéey ba day wàññeekuwaat, parce que jaw dootul nangu loolu. Xol bi day lu mu gën a jub liggéeykaayam, xol bi gën a naqari. Am na ñoo xam bu ñu jógee bureau ba ñu liggéey dootuñu am jàmm, am ñoo xam bu ñu jógee magasin ba ñu liggéey dootuñu am jàmm. Mais bu ñu génnee rek daal di tranquille, bu ñu fa duggee dañuy feebar, bu ñu génnee tranquille. Am ñoo xam ni fa ñu nekk ci Europe dëddale nañ leen ak Sénégal pour ñu ñëw, seen néew la ñuy indi boo moytuwul. Léegi bu ñu la dëddalee ak Sénégal, nooy amee kayit pour ñëw Sénégal? Doo am.
Doo am kayit.
Tax ñu bari kayit lii moo leen koy xeeñ. Def naa lu ne, yàgg naa fa. Boo moytuwul nag la leen dëjale ñu ngi ko def fii.
Fii moom doo fi ñëw.
Déedéet. Dégg nga wax bi? Kon jaw na nit ñi bàyyiwaat xel loolu. Kon nag jaw doy na xanaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.